Ndax sëñ Baara jotu la def xalifa sax ci kër sëñ Tuubaa, waaye moom sëñ Modou Moussa bokk jenn ndey, mook sëñ Modou Mamoun ñoo yaroonoo ci kër sëñ Tuubaa. Moom nag moom doomi sëñ Tuubaa yëpp moom dong nga ci feeñe Tuubaa. Ñi nga xamee doomi Maam Mor Anta Sali yëpp sëñ Bamba ci feeñe Mbàkke Bawol, sëñ Baara moom yi doomi sëñ Bamba yëpp moo ci feeñe Tuubaa. Waaw, soxna Aminta Lo yaayam nag ak Penda Buye mii jur sëñ Omar Mbàkke Gelongal, seeni maama bokk jenn ndey ak benn baay. Soxna Aminta Lo moom it Yàlla dogal na moo indi Penda Buye moom it jëkk jëbal sëñ Tuubaa, moo ngambu soxna Aminta Lo ba yit ko sëñ Tuubaa Daaru Salaam. Ndam yu rëy yooyu am ci Cheikh Moustapha moom Cheikh Mamadou Lamine moom. Cheikh Mamadou Lamine nag noonu nii la mel na dikkaale àdduna. Bokk na ci ay kiimaanam. Loolu am na doomi Sëñ Tuubaa yu ko def, waaye moom daa bokk ci mag ñi, moo tax ñi ko dëkk jëkka ca la bañ ñee xew nañ loolu yi ñuy wax ne xew na dukk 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 dañuy dikk feneen laaj ko fekk feneen laaj ci digg la bi. Foofu la tàmbalee di def nag ay kiimaan. Njàng mi it Sëñ Tuubaa ko dalal baax. Waaw, jaar na ci loxoy Maam Thierno, jaar na ci loxoy Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Xam-xam bi fii gaa yi yëpp jaar fa lañ leen jaarale, fa la ko jaar, fa la jaarale. Waaye sëñ bi dalaa luñ ko ci bindal nañ ko ko jox, waaye buñ ko ca kenn sonal ci lii ak laa, ndax saa yi si ngeen ko mën a wax, waaye baatin moo xam ne ko yàgg. Ku xam laaye fu mu jóge, xam li baat bi firi te jàng ko, kooko danga ko koy won ba mu gis ko rek, waaye gis ko ci def dara. Loolu sëñ Moussa Ka ne day woy te jànguloon xaraf, kay jàng na xaraf kay, waaye njàng ma nag da ngay bind jox ko mu xool rek ba mu yàgg mu delloo la. Bind na kaamil, ay kaamil sax di ko sëñ bi bëgg a jox soxna Xari Gay moom mii ca Jolof 1909, doon sëñ Modou Gay jëmoo yi. Sëñ bi ne ko ne da nga ma bindalub kaamil, waaye dafa ne sëñ bi ñaata fan kooku, sëñ bi ne ko boo demee kat ba ko daal di jalgati def ko ci benn bis, waaye yët moo ko ne ñu bindee kaamil daal. Sëñ bi daal la wax moom di ko réer, ndax koo xam ne mën naa fàttu ci nii bi daal di yëtub kaamil. Sëñ bi ne ko waxuma loolu, demal bind ko rek te toog. Waaw, ku sëñ Tuubaa bëggoon la, ku ma fonkoon la. Wax nañ ne daana ñëw sëñ bi di ko lalal, waaye du ca nangoo toog. Moom aw daal sax dégg naa daaw ko sol, fekk na bu sëñ Modou Moussa daaw sol mbaxana. Li muy rëy rëy baatin ak li nga xam ne waxtu wu toogee li ne ci sama xel rek day wax, yaa nga bëgg a wax nangam di, waaw baa ma ne waaw li nga wax dégg naa ko ci xel, waaye man maa lay tontu nangam. Gaa yëpp a ko wegoon, waaye loolu yàqul ci taalibe kaw ga dara. Bu waxtu jotee day jàpp, day julli, day ŋàbb kaamil di jàng. Luñ ko jox mu fanaan ci loxoom daa guddee ñëw. Ministre la woon te kenn xamul fu mu ko jànge, te bu daajee kaadal fii baa mu daaj baraag, benn ministre bu mën a def noonu mel amul. Buntu bu ko masee daaj ñëpp dañ ko yéem. Tayoor la woon, lu mas a ñaw dañ ko yéem. Ba mu tàmbalee liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn xam ko ay mbànd rek daana ko saxalal. Addi yi mu ko jox nga xam ne lu mu bay sëñ Baara mos a mos bayam ci dugub ba gerte, lu mu mën a doon fuñ ko peese day wax nañ fa kayit yu yët ko sëñ Bamba rek day. Sëñ bee ko seet joxe ci ndigal la loolee. Réew mépp it nag Mbàkke Kajoor la ci mujj am barab, waaye barab bu ne am na ko ci réew mi, ca barab ya fa ëpp moo fa ëpp Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nee naa la rëyut, ca ndigal la ko fa yóbbuwoon rek, ndigal sëñ Bamba ko fa yóbbuwoon. Waaye dimu foon muy góor tool yoo xam ne dafa bëgg a laxasaa yi dem di fa bay, sëñ baa ko ñëggandi ko fii rek te déglu. Waaw nag mooy ba tey, waaye fu ne moom am na fa kër, fu ne sanc na fa. Moo sax na jëriñ gaa yi sol xolo yoo xaay wàllu yu Kajoor dikk na, waaye mu ne ak wàllu yu fépp rek de, ak wàllu yu faneen. Ñu ne ko am Mbàkke wax nga dëgg. Waaw, wax nañ ne 1936 ñëw na gëlëm gi.
Waaw, fu sëñ Omar masan ne fekk na ko fa xaritam moom. Dëkk bi liñ fi tudde ci ay baara Mamadou Lamine yi ci aju gelaw ngal te sëñ Omar tudde leen sëñ Baara kenn xamul mu toll. Xaritama woon lool moom. Dégg naa ñëw na fi yoon wax ne ñeexin fekk ko fa. Ba mu jëkkee dañ ko ne sëñ Omar da néew fi mu ne ah ay bu fi ñëwul it borom kër gi ñëw na rek day lu fi war rek maa koy def day ah bu ma kenn gane la rek day kër gi sama kër te fu ma dem rek day mu mel na war a mel rek. Am na fa ñaari fan te sëñ Omar néew fa. Waaye bëgguñu woon mu dem ba muy dem réew mépp dagg daj ko te lu fi ñu mën a na des ci kër gi. Bokk yëpp it la daa jaxasoon. Sëñ Fallu nag daa mel na ñoo bokkoon ndey ak baay, noonu la ko fonke. Noonu lañ daa ganeentee, noonu lañ daa waxtaane, noonu lañ daa bokkee mbubb, noonu lañ daa bokkee lépp. Gis nga ki ko sëñ Fallu tuddee ni mu toll. Sët yi ñi ko ci mag bëriwut. Waaw, loolu ak juboo ko waral. Waaw. Réew mi itam bari na ci foo xam ne sëñ Baara ko mokkal. Waaw, ndax fu mos a dem ci àdduna nit ñi daje nuyoo, ah mu daal di def yi ñaan rek. Ah waaw rek nangam doon la bëgg a xew rek rek, waaye ñaan naa ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke si Amadou Bamba, ah da ngeen mucc rek de te li ngeen bëgg da ngeen ko am. Waaw, réew mépp fu ne dem na fa mottali de jéego yi sëñ bi bëggoon a dox ci biir yëpp te mënu te fu mos a dem sëñ Mourou Moussa la fay nekkal, sëñ Touba la fay nekkal, sëñ Fallou la fay nekkal, sëñ Bassirou la fay nekkal, doomi sëñ Bamba yëpp la fay nekkal. Te ñëpp la jubóoloon, te ñëpp da leen a fonkoon lool. Dégg naa sëñ Saliou mii dem bëgg dem rek sax parce que ko Mbàkke Kajoor téye ko fa téye koo xam ne wax ci moom yoo xam ne kii man te booba kenn xamul woon ne sax lii dana am, waaye junjoon na ca ne bu demee ba ca kanam ah rek day ah dana daj fépp rek di loolu waxoon na ko ci. Ah waaw, ah noonu la fonke woon sëñ Abdou Lahad, noonu nag daana ko defanteeg moom ñoom ñëpp. Gis nga waaw moom doy na kii man gis nga Abdou Lahad mi mu tudd sëñ Abdou Lahad ah mag la te loolu ak xarit na boobu sëñ Abdou Lahad ay atam àggagut foofa. Waaw, njàmbaaru liggéey ak njàmbaaru joxe ak njàmbaaru dimbalee loolu yi nga dégg ñu naan sëñ Baara daa tàng ak nangal déedéet, nit ku fi woon di àll nit kenn mës a gis ko sëñ Baara wax benn baat ba la naqari baa ñu ne kii moo ko alak bi kii moo ko rey baa kii dig na ko dara loolu noona déedéet mu sàmm ku mës a ñëw fi moom rek lu ñu fi dang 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 mën na agsi rek. Waaw, tubaab si ma ne ko ah luñ sa yittee ngay nak naka ma ne ah xam naa ko de yéen nga di ko wax nangam ak nangam la tax a jóg ah diw nañ ko daal di wutal nangam la la wax moom mooy waxal boppam moo lay tontu. Ku mas a tàggoo bëgg a dem ah déet na néeg ba tàngal ah li tax ma di la téye daa am loo xam ne bëgguma nga dajee ak moom rek toogal ba loola jàll. Ku mas a téye ah sëñ bi war na maa yeewu mu ne ah dafa am lu ma bëggoon mu ñëw rek nga fekk ko fii ah loolu agsi na kon bu subaa mën ngaa dem. Waaw loolu waaw moom day jaarut ci ak xalifa xëy na waaye lu xalifa waroon a def rek def na ko te sëñ Tuubaa rek la daal liggéeyal. Seetal téeméeri mbànd yoo xam ne dañ koy tabax, téeméeri ponkal laxasaayo Mbàkke Kajoor baa faneen di ko yor sëñ Tuubaa. Am na ci mbànd yoo xam ne bañ ko indee ba dëkk bi mu yow mbayti mbasin la xuma da am mbànd dafaa toj. Ñu ne dëkk bi ku mën a tabax mbànd am na ci, ñu ne waaw waaw ñu ngi fi ne gàñ ñu dem ba tànn mbànd bañ gën a bëgg boole ko njëndaa daal ko yor sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag bu ñu mësaa dikk ne ko waa kër sëñ Baara ñëw ne andi nañ nangam day fonk loola lool. Ana Mouhamadou Lamine ñu ne waaw man ko jërë ngeen jëf yéen day tubaarkàlla sant na leen bu baax a baax. Wax rek yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy daanu. Am bis la sëñ bi ñu di yër ndaa yi wër ndaa yi wër ndaa yi ba muy téeméer ñu àgg ca ndaa loolu dañu jóge ba ne leen ndaa lii lay sabab sax dégg loolu téeméer yi mbànd yoo xam ne leen na ca toj ñu remplace ko te kenn mënu leen a xamee ñu yéene ko ndaa yi mu wër ba mu yàgg mu teg tànk na mbànd mii moom lay sabab sax. Ñu wër wër ne waa mbànd mi maa waa mbànd mi nag ñu ah lii de kenn waa mbànd mi lu mu doon ñu wër ko mu yàgg ñu ne waa mbànd mi du ma jëlee woon penc mi sëñ bi ne ah kay moo ko waxal boppam. Ana ma ngeen ko wootee ñu ne ko moom day daa toj mu ne day jooy nag foofee jigéen yooyee mooy jooy ne parce que bi ci Mat Lamin amoon ba war ma koo yot ngeen wàcc ko foofa moo leen di wax loolu yi nañ daal di lagg te daal di indi xottee loolu doy na ki man ah waaw doy na ki man sëñ Cheikh Mati lay mii day mas naa am lu woyof lu ko dal sëñ Baara daa teg ko fas foofe ba yut ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa gis na ko fi sëñ bee ko fabal boppam teg ko ci kawam jàng tëfli jàng tëfli jàng tëfli lam ci wax nag sañu ma ko wax ci rajo Waaye booba xam naa ne lii am moom booba la. Waaw waaw rek dogal ba jiitu nag juróom. Waaw. Noonu sëñ Moussa Ka naan fa aajo moo ca gën a gaaw, day fal di falle ci lu gaaw, lu mu wax borom mën a gaaw. Mu ne waaw, mat naa ragal ci xarnu. Day woy te jàngul woon araf te man ndaxeem du ca suruf, moo man arab te man wolof jong man na mboolem xarnu bi. Waaw waaw, loolu faj aajo moo ca gën a gaaw. Waaw, loolu moo ko wax. Waaw waaw, loolu ak yu bare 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 wax. Nan tëgg Amadou Lamin moom la ñu may si lu ma soon xar baax la feese bana guun Bamba ko lëm ci xarnu. Waaw, te foofu waaw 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 baaxin baatin ba jaaxal na Kajoor. Waaw, ba foo ko fekk muy ba ngeen ne koy lu mat si na. Ah, moo tax ñu lëm ko jëme biir, nee na baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu fab ko lëm ci biir ba foo ko fekk muy ba ngeen ne koy lu mat ci xarnu. Ah, noonu la mënoon de. Noonu lu mas a bëgg a am daana ko wax. Lépp lu ci muur leneen loo xam ne dana war a lore, dana wax la ci tax a mucc. Lépp luñ soxla la koy tax a gën a gaaw, dana wax la ci la koy tax a am. Waaw, te lu waay mas a wuti ci moom ngir bëgg mu ñaanal la baa mu faj la fa saasa baagee bu la xoolee loola am. Waaw, loolu nag Yàlla def na ko ci xam ay kiimaan moom am na ci waa këram ñëpp daanaka. Du mën a daanaka ñëpp rek, ñoom ñëpp koo ci gis làmboo na def. Te it ñoom ñëpp a woyof, ñoom ñëpp a bëgg mbokk. Te it ñoom ñëpp koo ci seet kenn ku ci am ak diis ba ak rëy amut. Taalibe gi ci seen baay ñu nekk ci seen maam googaane ci ñoom, ñoom ñëpp ay taalibe lañ. Ah, moo tax nag moom tabarkàlla. Waaw, loolu day moom gannaaw bis bi ñuy bëgg a jublu ab bisam, ah, moom Mbàkke Kajoor la wàcce liggéey, Tuubaa la ganee àdduna. Ah, wàcce ga mu wàcce ab liggéey nag Mbàkke Kajoor te moo ko taamul boppam, te loola jublu ca lu weesu sëñ Bamba da ko naan demal Mbàkke Kajoor fa kër Amar Faal toog loolu déglu ma fa, baat boobee moom la sàmm. Sëñ Bamba la fonk fonk sàmm baatam. Waaw, ndax sëñ Mandumbe mu baax moom i kat ñu bëgg a bàccub liggéey def na nañ ma yóbbu ca daaray takk dere yi ci day ndey su leen neexee sax sa yóbbu ngeen def ma foofa. Ñu ne ko loo ca jublu? Mu ne damaa ñemewut sëñ Bamba dima laaj ma wax ko fenn fooy bàyyi ko fu dul fa donge ya. Sama borom may fan yu gudd ak wér ak sutura ak teraanga te dimbali nu te taxaw nu. Yéen ñii di waa Hizbut Tarqiyyah itam, ah, man de bëgg naa ñëpp maase ci yéen ci di leen roy ci ñett ak lu waay mën a wax nañ leen roy ci ñett rek. Ku la seen xam ne taalibe sëñ Bamba nga ngir col ma yar ba ak teggin ya mate ko ak sutura sa ak teraanga sa. Boo jàngee ku xam sëñ Bamba jooy ba lu mu amee dana ko joxe. Buñ ne ñu ngay liggéeyal ki fi nekkal sëñ Tuubaa kenn du la ca man. Ñay bokki sëñ Tuubaa te ne faat koo ca xam te jotee moom la nga ca man ci teraanga yaa ngi koy def. Loolu de moom leneen lu ngeen bubba saa yoon ci, waaye loolu yi day man naa bëgg naa leen ci roy te bëggoon naa ñëpp roy leen ci. Aatu Jaañ mu jiite yooyu naa ngi ko ñaanal sama borom guddalu fanam te wéerale cëram te dëgëral ab taxawaayam. Sëñ Bamba rek la fi nekkal te xam nañ ko dun. Waaw, waaye sëñ Tuubaa de ñekkut fayda. Sama baay dafa wax ne fu mu ne foofa la, foofa la. Lu ko waral ñu ne ko xamuñu ko. Mu ne dafa ñekkul xam-xam, ñekkul fayda, néew liwul ba naan dama ci jàppande ba jekkandi ko. Xam-xamam doy na sëkk ba baatinam, fayda mat na sëkk, la leen lu mu bëgg doy la na ko. Kenn ko muy jàppande teg la fi barab ngir di la jàppande ngir ne moo jekkandi ko def na sëñ Tuubaa amu ko. Comme taaj fi barab ku ne la tax mu taaj la fa, xam na ko te seet na ko ba nga mat.